Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Honorable député démb dafa jëfandikoo ñaari baat yoo xam ne président Ousmane Sonko daf ko waxoon. Moo tax man ma xam ne ñun patriote yi, tant que ñi ngi déglu président Ousmane Sonko, maanaam kenn duñu déstabiliser. Te loolu ñaari baat yooyu Amadou Ba daf koo jëfandikoo, muy maanaam soo bëggee, boo nekkee ci yoon, bëgg ku la sànni xeer wala ku la wax dara, nga wàññeeku wax ak moom, doo mas a àgg. Démb Amadou Ba da koo jëfandikoo, waaye daa jëfandikoo baat bi Sonko doon wax naan tel est incité Sonko, tel est saaga Sonko, ki xas Sonko, c'est pas important. Démb loolu la jëfandikoo. Ginnaaw bi mu jëlee kuluna bii di Badara Gadiaga, mu wane ne amul xam-xam ba Badara Gadiaga di saaga saaga, da ko bàyyi muy saaga. Amadou Ba tëdd di nelaw, muy saaga di saaga. Ñu pare, Amadou Ba jëlaat kàddu gi, wan ko ne yow saagakat nga, continuer débat bi. Parce que Amadou Ba, ki nga jàkkaarloo woon di Badara Gadiaga, saa bu boroom xam-xam ñëwee, seetlu leen ko, day merte, day saaga. Keroog bi ko Boubacar Camara tànkee, bi ko Boubacar Camara tànkee, ay saaga la mujjee. Loolu mooy ñàkk argument. Te suy wax da ngay gis ni muy tëbee di dal ci kaw photo bi, ni muy tëbee di dal ci kaw photo bi. Moo tax saa boo demee tribunal, yow ñu condamné la, tëj la, parce que dañuy xam ne fenkat nga. Amadou Ba mi nga xam ne moo doon wax dëgg, da doon wax di wéeru di toog. Yow mi nekk ci ay fen, nekk ci ay kàcc, photo bi nga toog da nga koy dóor ba photo bi di damm, di tëb di dal ba photo bi di damm, mu naan waaw, kii lu muy yuuxu di fuur. Te yow démb dafa wane ne kii dañ koy dicté muy wax. Saa bu paree ci téléphone bi lay sëgg, saa bu paree ci téléphone bi lay sëgg, parce que dafa am ñu muy waxal, ña muy waxal ña nga ca biir kaso ba, mooy kulunaa yi ñu war a jàpp. Bu ko defee ñu ne ko booy foofu baax na, wéef ko, parce que loolu lay dundee. Te gis nga bi jàng jotee, Amadou Ba daa dem jàngi, wuti xam-xam, jaar fi mu war a jaar. Moo waral bi ngay wax ci lakk université, Amadou Ba buruxal la, mais jéemoo koo déglu. Mooy yow jaaroo université. Non, boo jaaroon université doo wax ay lakk ak taal. Histoire fii Sénégal la dañ fi yàgg, même ñi fi yàggul dañuy dégg histoire. Lu sa niveau baa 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 war ngaa xam loolu. Mais gis nga Amadou Ba, maanaam njàngaleem Sonko moom da koo xam lool te topp ko lool. Maanaam li yitteem farata ji dem, maanaam loolu ñuy wax farata ji Amadou Ba nekkoon, moom ci la nekk. Amadou Ba xam na ne dafay tegub loi, am na ay manipulateurs yu taxaw bëgg koo manipuler ak a salteel, moom mu ñëw pour leeral ko. Su ma ñëwee di ko leeral nag, ku ko bëgg la ndamal ak di ko salteel du ma la lijjanti. Li may lijjanti moom mooy li ma war a wax ak li ma war a def ak fi ma ko war a teg. Amadou Ba fexe na ba moom ci débat bi, li mu war a wax ak li mu war a lijjanti ak li mu war a leeral, leeral na ko, te looloo ko yitteeloon. Moo tax am nañ fierté ci yow, honorable député. Te dama jàpp ne Pastef war nañ fexe ba à chaque vendredi dañ fay yebal nit. Te boo fay yebal nit, bul tàggu waa Pastef, dañ lay jaar ci cellule communication bi ne la vendredi indil nit, toogal ba 21 heures, kooku dem ci Facebook am bind fa ne maay dem TFM. Billaay wallaay, attanuñ boroom xam-xam, barke alxuraanu karim, attanuñu ko. Lenn lañu man moom mooy fexe ba di déstabiliser, di manipuler, parce que dañuy mar di dunde. Waaw, Amadou Ba amun sa fay de. Ndam lii, maanaam weeru koor ren moom ay ndami kese la ci Pastef dajale. Waaw, parce que xam-xam du pexe. Démb baat bi naan xam-xam du pexe, da nga ko wan sa waay. Xam-xam du pexe. Honorable député Amadou Ba, Yàlla na la jàmm sonal waay.